Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo seen bii di KSTV. Ba tey ñu ngi ak yéen ci Medinatu Cheikh Ibrahim. Tey nag dañoo nekk ci xadara boo xamante ne ku leen dégg rek xam ne ni tudd Yàlla moom, macha Allah, Yàlla may na leen ko, muy xadara Baye Gaaj. Ñuy nit ñoo xam ne nit ñu baax Sekk ak ñun kóllëre. Doy na ci seede ki ñuy wax Alaaji Gaaj, saa su ne dafay jëflante ak ñun ci lu rafet. Dana xadara kër ga, def na fa lu ne, waaye it ci lu baax kese la. Tey ñu ngi fii toog ak xalifa Baye Gaaj. Dañ jox kenn ci mbokku taalibe yi mu daal ñuy présenté kan mooy sëñ Daam. Mbokk mi, ñu ngi lay siyaar, baal ñu fàttali ñu tur bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahlan bi shahri mawlidi zakrana bil mahdidi asil husuli sahidi abibina al mubajjale. Ñi ngi ndokkeel bu baax mboolem hadrati Cheikh Ibrahima Niass yëpp, di ndokkeel alxalifa Mawlaaya Cheikh Mahmadul Mahi Ibrahima Niass, di ndokkeel al imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, di ndokkeel Mouhamadul Amin Ibrahima Niass mi nga xam ne mooy borom guddi gi, moom borom gàmmu gi. Waaye tamit di ndokkeel hadratu Mawlana Cheikh El Hadj Momar Roqi Gaaj yëpp. Ki nga xam ne mooy njiital xadara boobu tey mooy sunu wajur, sunu sëriñ, sunu kilifa, Seydi Ahmad Dame Gaaj. Sëriñ Dame Gaaj mooy ki nga xam ne tey mooy maxdam, mooy xalifa Mawlana Cheikh Baye Gaaj. Ci gàttal, ci misaal, ci présentation, doom la ci Mawlana Cheikh Baye Gaaj, ñu gën koo xamee ci El Hadj Momar Roqi Gaaj. El Hadj Momar Roqi Gaaj moomu nag moo nekkoon muxaddum Mawlana Cheikh Ibrahima Niass fële ci Jolof, ci dëkk bi ñuy wax Ngiij. Bo jàppam ci faydu ci Baye Niass mi ngi méngoo ci, mi ngi tolloog ci njëlbeeni faydu ci ati 1930, ci la jàppoon ci Baye Niass. Tey nag doomam moo fi toog, alxalifa Mawlana Cheikh Ahmad Dame Gaaj, taxawee ko ànd ak mboolem xadaratu Baye Gaaj yëpp ci Jolof ak ci bitim réew yëpp, ñëw fii ci Medina Baye comme na ko mag ñi ak maam yi daan baax di def waxtu gàmmu masanteru, ñu bàyyi suñu yitte yëpp, tëj kër yi, bàyyi suñu soxla yëpp, ñëw ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Daam mi nag, ginnaaw bi nga xam ne Baye Niass jox na baayam ndigal muy wisaare faydu ci Jolof, ba jëmmi jamono mu gis na ne faydu mbiram wilaaya la, te mbiram wilaaya la sëñ Omar Fall Diallo waxoon, la waxoon Mawlana Cheikh Baye Gaaj ne ko wilaaya nag dara du ko suuxat lu dul xam-xam moo koy suuxat. Mu namoon ci nag ci njabootu Mawlana Cheikh Baye Gaaj na mébét naa ci ñoom ñu takkaayu laxas jàngi. Bi ko bàyyam wooyee ak mboolem ay rakkam ak ay magam, ne leen kat Seydou Omar li mu bëgg laa bëggoon yéen ngeen taxaw ci. Moom mi ci boppam moo volontaire ne bàyyam man maay laxas jàngi. Bàyyam ne ko tigi yow laa bëgg nga laxas jàngi. Laxas jàngi boobu nag mi ngi ko tàmbalee fii ci Medina Baye, ñëw ci kanam Baye Niass, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jël ko jox ko sëñ Aliou Cissé. Moom moo nekkoon sëriñam, moo ko doon jàngal. Ginnaaw bi mu nekkee ci loxo sëriñ ba Yàlla def mu fàggu ci moom xam-xamu lislaam, xam-xamu sharia, xam-xamu nit naan majalis. Ginnaaw sëñ Aliou moo ko booleeg sëñ Mamoun Ibrahima Niass pour mu ànd ak moom gën a yokku xam-xam, jëm fële ci nga xam ne mooy xaayra. Dafa at ba Yàlla defal ko fa, macha Allah, ay diplômes yu kawe ci wàllu théologie musulmane. Ginnaaw nag ci la wal bëti ñibbisi. Ci loolu nag bi mu dikkee mu delluwaat ci dëkk ba ca Jolof, di taxaw baayam ci liggéey ba, mooy liggéeyu diine bi, jàngal alxuraan ci daara ji, di jàngal alxuraan ndaw yi. Ginnaaw loolu it bi baayam magalee mu di ko wóotu ci jumaa ja, di jiite julli juróom, di jiite julli eid yi, ba mujj gi sax 89 sëñ Omar Fall Diallo na Mawlana Cheikh Baye Gaaj comme kat dañoo yobaloon sa doom pour mu jàngi, ñibbisi na, mën na lim def, gàmmu gi teg nañ ko ci loxoom. Ba jëmmi tey mooy taxawee gàmmu Jolof si ndigaleel mag ñooñu nga xam ne ñooy cosaanal faydu ci Jolof. Ci gàttal, koo xam ne li taalibe la, doom la, waaye koo xam ne kii làq na ngërmande mag ñëpp, dalee ki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, Sidi Aliou Cissé, bàyyam El Hadj Maroxi Gaaj, ñoo ñi nga xam ne ñoo ko formé, te ñoom ñëpp jox nañ ko ndigal. Ci loolu nag ci la toogee tey ci toogaay bii nii di taxawal ndigal mag ñooñu. Kon nag bu ñu guddal, waaye ñun ñëpp ñu ngi koy ndokkalaat beneen di ko ziyaare ci bis bi nga xam ne bis Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la. Te waxtu bu jotaan Cheikh Ibrahima Niass day wax ne ani an li Ibrahima laha ila lahu ila nu rabbi fii jaaha Muhammadin Wa tamanal bushra wa amma nawaaluhu. Kon nag ci gàttal, kooku mooy Sëriñ Dame Gaaj.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal. Buñ déggee kàddu yooyu noonu, kon sañ nañoo wax ni Baye Gaaj mu ngi ni toog ci lu amul benn sikki saak. Waaye nag kon daañuy jublu rek, comme temps bi dafa xaw a xat, ñu daal di jublu ci sëñ bi, am yenn question yuñ ko laaj rek, parce que seetlu nañ ni kër Baye Gaaj moom, boo fa duggee, buñ sikkaree rek nga yëg Yàlla. Wallahi, ñëpp ko maam, ñëpp ko seede, doy na seede. Ñu dugg rek fekk ci ay xale ñuy sikkar, di ko sikkar ci anam bu set, ci anam goo xamante ne nit ki même bu jëlul wird sax dana am benn taasir bu mu def ci xolam. Loolu liggéey la, du liggéey bu ndaw. Kon dañuy bàyyi sëriñ bi mu daal ñuy ñëwal ci sikkar boobu noonu, mu ñëwal ñu ci sikkar boobu li ñi nga xamante ne tey kër Baye Gaaj xamee nañ leen ko.
Waaw, loolu dañ ci sant Yàlla, ndax it mag ñi daan wax ne ku nëbb sa jàngoro docteur doo faju. Baye Gaaj keroog bu mu demee ci Baye, Baye jox ko ndigal, mu ne ko: "Ah Ñas, ñun kat dëgg-dëgg Yàlla duma la nëbb. Suñ dëkk ba woy ak fecc ak tàccu muy seen bit. Su ma demee di leen wax laa ilaha illallah, dana ma jaaxal da." Mu ne: "Bu ci su yoon nekk, bul ayibal kenn, ku ayibal dul ayibal. Buñ demee, ñi nga xam ne ñooy fecc di tëgg di woy, buñ paree nee leen kaay leen si këral ma, tànn ci ñi nga wóolu." Alhamdulilah. Ba mu ñëwee dëkk ba, tëgg seeni tama yuuxu. Bañ paree, ki nga xam ne moo jiite tama ya mooy Jam Musa Jëm Kuli, ay rakk ma nga ca. Mu ne ko: "Kaay nga sikkaral ma." Jam Musa daal di commencé yuuxu sikkar, gone yëpp daw ñu wër ko, mag ñëpp daw wër ko, ñu jàpp ci loola, mu sax te barke te jëriñ. Waaw, ak lu mën a am daal, nee na ko tudd ayibam tudd sa ayib. Laa ilaha illallah nag jiitu woon na boroom xam-xam yi dégg ñu ne sikrul ilahi muntahal wilaya li annahu mabdaa wa nihaaya. Kon nag suñ ci jàppee noonu, defee ko noonu, luñ ci mën a am dana mën a jëriñ, dana mën a sax, dana mën a barke. Waaye nag ki koy jottali kooka la, muy yéen ñi nga xam ne yéen a yore rajo yi, yore télévision yi, yéen a tax mu gën a yaatu, yéen a tax mu gën a barkeel, loo tax mu jëriñ. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan jàmm ak teraanga Yàlla na Yàlla saxal ci réew mi, njub ak mbaax Yàlla na fi Yàlla saxal ci réew mi, lépp lu leen di yàq Yàlla ñu ko Yàlla dàqal. Barke Yonent, barke Alxuraan.